Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokku jullit yi, yéen waa Sénégal, yéen waa askan wi, yéen ñu doon laaj ci Serigne Moustapha Niang, ñu koy dàkkantalee Baye Fallou Tilala. Baye Fallou Tilala bii nag day yëngu si wàllum seet. Képp koo xam ne am nga jafe-jafe, moo xam sa wàllum liggéey wala sa wàllum soxna wala jafe-jafe àdduna, lu mu mën di doon, da jokkoo ak Baye Fallou Tilala bi si numéro yi. Képp ku jokkoo ak moom dina la wax na ngay def ba mu seetal la. Moom nag suñu borom may na ko si wàllum seet. Bu la seetalee nag dina la wax tegtal yi nga xam ne moom nga war a def, moo xam sarax yoo wala génn la, moo xam loo war a def ba aju yooyu faju. Kon daa jéem leen a jokkoo Baye Fallou Tilala bi mu faj seen aajo.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, mbokk mi doon laaj ci wàllu seet gi. Seet bi ni muy def nee la dinaa dugal numéro yi ñu mën koo gis WhatsApp bi. Ab vocal lay envoyé rek, vocal. Vocal bi nag doo ci wax dara, sa xel ngay wax rek, li nga bëgg a xam, sa xel ngay wax rek. Def ko vocal, yónnee ma ko, incha Allah rabbi daan la wax li nga ci bëgg a xam lépp, daan la ko wax. Doo ci wax dara, da ngay def vocal rek, wax sa xel. Vocal bi daal du ànd ak wax, nga envoyé ma ko, incha Allah soob Yàlla. Mook li ñuy seetee xam la wax li ci nekk lépp, incha Allah.